Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yenn mbokk yi saa su nekk rek. Ni ngeen bëgg ci xibaar, danañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, tey rek xibaar yi dañu koy doore, dañu koy daaree noonu xool ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye, digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Bass Thioung. Bu ñu ko waxee nag, nekk na li nga xamante ni bii lu doy waar la, ndax ay semaine ci ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye maa ngay wax naan moom ka takkal nañ ko ab bague alliance bi nga xamante ni bii tey mooy wane ne moom fiancé na, dañu koy waaj a takk, te ki koy takk moom ma nga sant Diagne. Xel yi nag daal di dem ca ki nga xamante ni moom moo di Bass Thioung, ndax bu ñu nee Bass Thioung moom, Bass Thioung turam dëgg-dëgg Bassirou Diagne la. La waral nag xel yi dem ci loolu, moom moomee nga xamante ni moom moo di Fatou Ndiaye dañ ko doon laam-laamee ak nga xamante ni moom moo di Bass Thioung, ndax ñoom ñaar lañ leen di gis ñuy apparaître dafa bëri loolu, ba sax fële ca aéroport ba Bass Thioung doon dem fi nga xamante moom moo di Espagne doon joué ji, Fatou Ndiaye gis nañ ko fa bu baax a baax. Boobee nag la xel ñaaw, ndax ñoom ñaar dañuy génn wala génnuñu, ndax moo koy takk wala takk ko. Lu ci mënti am dinañ ci indil ay leeral. Mbokk internet yi, fii rek la ñu koy.
Setsima TV, Setsima TV.
Mbokk yi, ba tey dañuy dem ak ki nga xamante ni mooy moom moo di Sidy Diop. Sidy Diop nag moom itam bokk na ci ñiy lëmbe li nga xamante ni moom moo di internet bi, rawatina jamono yooyee nga xamante ni bi ba mu fi jëndee ab oto di ko dawal sans permis, ñu daal di koy teg loxo. Moom Sidy Diop nag nekkoon na ci kaso bi lu tollook 10 wala une semaine yi nga xamante ni bi moom Sidy Diop ña nga ko doon waaja li nga xamante ne moom moo di jugé. Moom Sidy Diop nag ba mu taxawee ñu daal di koy bàyyi, waaye nag daal di koy jox benn amaan. Moom Sidy Diop ca la tàmbalee def li nga xamante ni bii moom moo di répétition am, waaye ndamit nag continuer li nga xamante ni bii moom moo di ay carrière am. Ca biir loolu sax gis nañ ne ki nga xamante ni bii moom moo di Viviane, moom ak doomam ma nga doon anniversaire sax ba mu jógee fa nga xamante ni bii moom moo di ca prison. Moom Sidy Diop daal na fay teew. Ci biir loolu tam ñu gis ki nga xamante ne bii moom moo di Viviane tamit di def li nga xamante ne bii moom moo di anniversaire, moom tamit Sidy Diop daal di fay teew, ndax moom mi nga xamante ne bii moom moo di Sidy Diop tamit Clara def na fi anniversaire am, moom Sidy mu daal di fay teew. Loolu nag day wane ne ki nga xamante ne moom moo di Sidy Diop ba mu génnee fa nga xamante ne bii moom moo di ca prison ba, tàmbali woon naa def ay liggéeyam. Ci biir loolu ba tey jii nag Sidy Diop moom nag ma nga war a am benn concert le 5 ci Esplanade bële ca Grand Théâtre, ànd si suba teel ak nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa Indigo. Mu nekk nag la nga xamante ne bi ma ngi koy préparé boobu ba tey sax, moom sax ma nga nekk ci ay répétition yu méttee métti. Loolu moom Sidy Diop dañu xamal ne kat moom dafay daal di def li nga xamante ne bi moom moo di retouram ci kaw seen gannaaw ba ñu ko téye lu yàgg deful li nga xamante ne bi moom moo di liggéeyam. Sidy Diop maa ngi ñuy xamal naan moom nag, moom mi nga xam ne moom moo di Sidy Diop, lépp li nga xamante ne bi spectacle la dinañu ko indil le 5 fële ci Esplanade Grand Théâtre. Moom sax nag maa ngi ñuy wax naan sax moom am na ay surprise yi nga xamante ne bi dana ko daal di def foofee ca Grand Théâtre. Ña nga koy laaj ak ki nga xamante ne bi moom moo di Bijou Ngoné, nga xamante ne bi ña ngay fësal na bi mooy juróomeek fois muy am li nga xamante ne moom moo di jëkkër. Bijou Ngoné nag mi ngi lëmbee fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi, ndax ku ne xam na ne moom moomee nga xamante ne moom moo di Bijou Ngoné nekk fële ca 2STV, dafa def émission bu am solo. Mbokk yi, mu nekk ki nga xamante ni bi mën na liggéeyam, xam na bu baax a baax aussi li muy def. Moom Bijou Ngoné bokk na ci ñi gën a am coow fii ci internet bi. Moom moomee nga xamante ni bi moom moo di Bijou Ngoné nag, ña nga ñuy xamal ne ma ngay préparé di célébrer li nga xamante ne moom moo di cinquième mariage am. Waaja kay takk sax ña ngay wax naan ab homme d'affaires la. Moom mi nga xamante ne bii moom moo di Bijou Ngoné, moom nag na mu ko waxee woon ca ba ñu ko doon coow ci affaire tasam yu bari yi, moom Bijou nee na njëkkeew ko fi te du ko mujjee fenn. Moom Bijou sax ma ngi ñuy xamal naan moom bu gisee jëkkër ju baax dafay daal di sëy comme ni mu ko daan defee, ndax kat sëy jaamu Yàlla la, waaye nag tas moom Yàlla ba moo ko moom. Donc njëkkeew ko fii te du ko fi mujjee. Bijou Ngoné nekk ki nga xamante ni bi mën nañ ne ca 2STV la nekk, xam liggéeyam, mën li muy def lool, waaye tamit nag bokk ci animatrice yi nga xamante ni gën nañ leen a ràññee fii ci Sénégal, rawatina si animation sénégalaise. Moom Bijou Ngoné nag maa ngi ñuy xamal ne bientôt rek moom danañ ko takk. Moom Bijou Ngoné nag ma ngay jox conseil ñi nga xamante ni bi amaguñu jëkkër, da leen wax naan bu leen découragé, lu jot rek dina yomb.
Yomb loolee daal lañu suñu site internet yi xamal ne Bijou Ngoné ma ngay waaj a amaat li nga xamante ni bii moom moo di boroom kër. Waaye tamit nag lu ci mënti am, fa ñu koy defee ak fa ñu koy takkee ak date bi yëpp, lu ci mënti am rek dañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax, mbokki internet yi, ndax seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen, fi lay xewee ci Setsima TV. La mais ci internet bi mu dox ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Bébé Binta ak ki nga xamante ne bi moom moo di Ndiaye Dollar. Bu ñu ko waxee nag, xel day dem ci soirée bi nga xamante ne bi ñoom ñaar fa la ñu àndoon, muy soirée Wally Ballago Seck bi passé. Ñu am nag benn remarque boo xamante ne bi def nañu ko ci diggante Bébé Binta ak nga xamante ne moom moo di Ndiaye Dollar, ndax ki nga xamante ne moom moo di Ndiaye Dollar, ba mu yéegee ci kaw seen ba, moom ak Bébé Binta ñoo fa ànd. Waaye nag ñu remarqué ne muy jël xaalis di jox Bébé Binta, Bébé Binta di jox ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck. Ca la xewal ñaawee nag, am na sax ñuy wax naan naam dañuy génn ñoom ñaar, ndax génnuñu. Waaye daal lu ci mënti am daal, dañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax. Bu ñu fàttalikoo, Bébé Binta mooy ki nga xamante ni bi moom itam nekk na ci internet bi, waaye tamit nag bokk na ci ñi gën a am coow ci internet bi, rawatina ci tiktokers yi nga xamante ni bi ñi ngi leen di fréquenté. Mbokk yi, ku ne xam na ne coow la nga xamante ne bi amoon na fi, moom mooy Bobo Binta ak ki nga xamante ni moom moo di Fatou Ndiaye ak ki nga xamante ni bi moom moo di du sëtub Doudou Ndiaye Kumba Rose boobee muy Kiné Ndiaye. Mbokk yi, ba tey dañuy ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne bi moom moo gën a fës ci people.
Setsima TV, Setsima TV.
Balla Gaye ak Sa Thiès nekk ñaari célébrité, ñaari mbër yi nga xamante ni ay mag ak rakk lañ, waaye ñoom itam coow la topp na leen ci internet ba gannaaw ba Balla Gaye defee ab sortie kat daal di wax ne ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès sama rakk la, waaye man maa ko ñaanal jabar, maa ko jox oto bu muy dawal, waaye tamit nag kër gi mu dëkk sax man maa ko moom. Mu nekk nag coow li nga xamante ni lëmbee na ci internet bi, ñenn ci ay fans Balla Gaye mer ci loolu, ñenn ci ay fans Sa Thiès daal di mer ci loolu. Ñenn ñaa ngay def interview di xamal Balla Gaye ne kat Sa Thiès sa rakk la, sa kilifa la, waaye nag lépp loo nga xamante ni bii da nga ko defal, jarul ngay toog ci internet bi di ko wax. Sa Thiès nag ma nga mer ba futt loolu, def ab interview di xamal na leen moom kat bu amagul la mu war a am ba tey, li ko waral mooy njaboot moom moo ko sonal. Mu mel ni dafay daal di gaaruwaale foofee moom Sa Thiès. En tout cas daal, lu ci mënti am daal, mbokki internet yi, dañ leen ci ñëwal ak ay leeral bu baax a baax a baax a baax.
Setsima TV.
Encore une fois, mbokki internet yi, dañuy daal di ñëw ak yéen ci Serigne Bada mi nga xamante ni bii moom itam ki nga xamante moom moo di Racky Aïdara moo ko ba plainte, ndax ab wax ba nga xamante ni bii wax na ko, wax bu rëy boo xamante ni bii Serigne Bada nag rendre si compte moom moomee nag nga xamante ni moom moo di Serigne Bada. Boobee ba tey nag ña nga koy ñaanal njekk, ndax boobee ba tey ña nga ko téye, moom itam kenn xamul ci lan la nekk. Mu mel ni Serigne Bada moom itam nekk na ki nga xamante ni bi moom du jóge ci li nga xamante ni bi moom moo di ay problème, waaye daal lu ci mënti am daal nañ leen ci indil ay leeral bu baax a baax a baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar saa su nekk, seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokk yi. Saa su nekk rek ni ngeen bëgg ci xibaar danañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, tey rek xibaar yi dañu koy doore ak.